Laa tudd, maay jaay fii ndekki, yor place. Corona bi moom, wax dëgg Yàlla, ñu ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi ci jàmm ak salaam.
Est-ce que am na lu mu lay yàqal ci sa wàllu?
Waaw, bëri na torop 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 torop, ndax yàq na lu bëri, ndax ñu ngi jóge ci couvre-feu bi yàggul, ñu commencé waat di reprendre. Fu mu nekk nii, mën naa ne ñu ngi ciy delluwaat. Guddi gi lañ ëpp lu ñuy liggéey ko bëccëg bi, te buñ defee couvre-feu moom dootuñu mën a liggéey, ndax li ñuy liggéey di ñuy jaay reer moo ëpp li ñuy jaay ndékki, te li ñuy jaay reer ci la ñuy profité bu ñu xëyee ñu duggaat ci defaat ci pour mën ci jaay élèves yi. Te bu élèves yi jàngul tamit mooy loolu, ñu ndékki léegi ñu farataalu tuñu ko. Reer daal lañ gën a concentré wu di jaay, te bu ñu defee couvre-feu dootuñu mën a jaay reer, te ci la ñuy mën a taqale yor ci famille bi. Te xam nga fi mu ne nii moom ñun ñooy soutien góor ñi, jàppale leen ci kër gi, te buñ defaatee couvre-feu bi moom dañuy tëjaat. Te mën naa ne bi ñu dindee couvre-feu beeg léegi ñu ngi fay bor yi matagul, ñu ngi ci préparation di defaat place yi, te fu mu ne nii dara mënta génn, ndax instant boobu ñu fekk ñu def prêt pour liggéey, te noonu lañ ko arrêté, te ñu ngi fay pareeguñ. Fu mu ne nii prêt yi sax mënuñu koo fay, ñu ngi taxale. Waaw, fu mu ne nii prêt yi sax mënuguñ koo fay, ñu ngi taxale pour mën a amaat prêt pour mën a liggéeyaat, ñu commencé waat couvre-feu bi. Kon fu mu ne nii dañuy obligé ñu toog di taxale noonu di dem. Taxale bi nag moom xam fa lañ jëm ak moom nag. Fu mu ne nii moom liggéey bi moom yàqu na rek. Nguur gi moom dama yaakaar daf ñoo fàtte ñun jaaykatu ndékki yi, ndax maa ngi dégg ñu bëri ñu ngi def ay prêt yooyu, mais ñun moom wax dëgg Yàlla gis gëstu ñu daal. Mënoon na ñoo gëstu tuuti ñun jaaykatu ndékki, defal ñu ay financement.
Waaw, loolu mënuñ cee ñàkk ànd, ndax loolu yëpp dafa jëm ci sécurité askan wi, te moom la ñu jiital pour mu dox ci loolu. Donc bu fekkente ne dem nañu ba gis ne loolu moo nekk sécurité askan wi, mu taxaw ci en tant que fajkat, en tant que responsable ci dëkk bi ak ci diine ji, loolu ñun dañ ci ànd ak di wax askan wi ne lii nga xamee ne moom la président joxe comme ay ndigal, ñu jéem ci taxaw, ñun ñëpp nag ñu jéem ci taxaw, ndax loolu pour sàmm suñu wérug yaram la. Waaw, dana metti, dana metti, waaye nag tombé na ak jamono woo xamee ne ni mu waroon a méttee sax du méttee noonu, ndax jamonoy sedd lañu nekk. Avant sax ñu leen koy wax, mën na am ñu ci bëri ci nit ñi dem nañu tëddi. Donc xëy na bu doon bëccëg gi ci la doon gën a méttee, waaye bu fekkee ne guddi gi la moom, vraiment lu mu métti métti, gis naa ne loolu métti itam du àgg fenn fi daal. Donc kon ñun dañ ci ànd di encourager askan wi bu baax a baax pour ñu taxaw ci li nga xamante ne bi moom la ñu wax.
Bon, pas trop, du gàllankoor lu bëri vraiment, parce que 21 heures ba 6 heures du matin la, te soo seetee ñun fii lañ doon nekk bay 22 heures, 23 heures. Te soo seetee nag affaire bi moom, man yaakaar naa xeex ko ci journée bi moo doon gën xeex ko ci guddi gi, parce que la plupart heure boobu day fekk ñu bëri fatu nañ, ñu bëri tëdd nañ, à moins que étranger yi des ci dëkk bi, ñi nga xamante ne dañuy dem di reer yi souvent ak yooyu, te da ngay dem reer tëdd. Kon donc man jàpp naa ne affaire bi su fekkee mi ngi circuler, comprendre nga, à ma connaissance bëccëg bi lay gën di circuler, parce que ci bëccëg bi la nit ñi di gën di saafonte, xam nga système mu Sénégal. Waaw, man loolu laa jàpp quoi. Peut-être ñu jéem a fexe yeneen solution yoo xamante ne peut-être dinañ ko jéem a kii ci peuple bi, ba peuple bi comprendre nga, parce que tamit voilà, man mu en tout cas doy na waar daal, doy na waar, du lépp lañ mën a wax. Day yàq, parce que problème bi mooy ñu bëri dañuy moytu, ñu bëri dañuy moytu. Su fekkee yi ngay jaay, donc su fekkee yi ngay jaay, donc ñu bëri dañuy moytu ñëw journée bi, comprendre nga. Léegi su fekkee nag couvre-feu am na, yenn saa yi da nga doon dem ba nit ñi wàcc sax, nit ki wàcc 21 heures, comprendre nga, mu ne xaaral ma doxantu ci Seydou 22 heures bi, xaw a am lu ma jënd foofu noonu, comprendre nga, finalement dootul ñëw. Te xam nga jaay yi moom, xam nga takkale la rek, mun nga toog toute la journée doo jaay dara, mais tamit doo toog ñàkk a def dara, comprendre nga, il faut nga am ci loo yëngu, comprendre nga. Donc looloo tax affaire yu métti, maanaam affaire bi moom du lépp la ñu mënul wax quoi, du lépp la ñuy mën a wax ci affaire bi, mais affaire bu doy waar la, bu doy waar. Donc voilà quoi, ñu ñaan Yàlla rek mbas mi moom, xam nga, teel fi jógee, comprendre nga, nit ñi nekkaat ci seen jàmm, nekk en paix quoi, voilà.
Man d'habitude maa ngi doon xëy 8 heures, du wàcc 22 heures, 23 heures. Mais ak mbas mi, bu fekkee Macky Sall dafa génn benn décret ni couvre-feu day am à partir de 21 heures, tu es obligé nga wàcc ay 20 heures.
Xam nga, pour respecter, xam nga, lu fi teg quoi, loolu la.
Du yàq dara ci sa liggéey?
Mais si, dina si yàq tuuti quoi, mais grave, loolu dañ koy gérer, dañuy xam ne ndogalu borom bi la rek quoi. Borom bi moom lu mu teg kenn mënu si dara, franchement parler. Xam nga, affaire bi mu ngi bëgg a yàgg. Booy seet, mois de février passé la woon, ba léegi ñu ngi duggaat si mois de février. Xam nga, ñu ngi si janvier, février, presque un an ñu mën ko gérer. Parce que xam nga, dafa nekk loo xam ne aussi, gis nga, Yàlla, Yàlla du juum, lu mu def rek loolu la quoi. Te ñun doomu aadama yi aussi, ñun ñoo mën a gëm Yàlla. Yàlla dañ koy gëm, jiital ko. Lu mën a am rek ñu xam ne Yàlla moo ko dogal loolu noonu quoi, mais du leneen. Adduna amul solo quoi. Lu ñuy wax ni ñoom ñoo dem si mbas mi aussi, di leen ñaanal rek Yàlla, xam nga, xare leen àjjana quoi. Ñu fi des, Yàlla bàyyi leen si aussi.
Xamante ne bi moom la ñu wax.
Bon, pas trop, du gàllankoor lu bëri vraiment, parce que 21 heures ba 6 heures du matin la. Te soo seetee, ñun fii lañ doon nekk bàyyi 22 heures, 23 heures. Te soo seetee nag, affaire bi moom, man yaakaar naa xeex ko ci journée bi moo doon gën xeex ko ci guddi gi, parce que la plupart heure boobu day fekk ñu bëri fatu nañ, ñu bëri tëdd nañ, à moins que étranger yi des ci dëkk bi, ñi nga xamante ne dañuy dem di reer yi souvent ak yooyu, te da ngay dem reer tëdd. Kon donc man jàpp naa ne affaire bi su fekkee mi ngi circuler, comprendre nga, à ma connaissance bëccëg bi lay gën di circuler, parce que ci bëccëg bi la nit ñi di gën di saafonte, xam nga, système mu Sénégal. Waaw, man loolu laa jàpp quoi. Peut-être ñu jéem a fexe yeneen solution yoo xamante ne peut-être dinañ ko jéem a kii ci peuple bi, ba peuple bi, comprendre nga, parce que tamit voilà, man mu en tout cas doy na waar daal, doy na waar. Du lépp lañ mën a wax. Day yàq, parce que problème bi mooy ñu bëri dañuy moytu, ñu bëri dañuy moytu. Su fekkee yi ngay jaay, donc su fekkee yi ngay jaay, donc ñu bëri dañuy moytu ñëw journée bi, comprendre nga. Léegi su fekkee nag couvre-feu am na, yenn saa yi da nga doon dem ba nit ñi wàcc sax, nit ki wàcc 21 heures, comprendre nga, mu ne xaaral ma doxantu ci Seydou 22 heures bi, xaw a am lu ma jënd foofu noonu, comprendre nga. Finalement dootul ñëw. Te xam nga jaay yi moom, xam nga, takkale la rek, mun nga toog toute la journée doo jaay dara, mais tamit doo toog ñàkk a def dara, comprendre nga. Il faut nga am ci loo yëngu, comprendre nga. Donc looloo tax affaire yu métti, maanaam affaire bi moom du lépp la ñu mënul wax quoi, du lépp la ñuy mën a wax ci affaire bi, mais affaire bu doy waar la, bu doy waar. Donc voilà quoi, ñu ñaan Yàlla rek mbas mi moom, xam nga, teel fi jógee, comprendre nga, nit ñi nekkaat ci seen jàmm, nekk en paix quoi, voilà.
Man d'habitude maa ngi doon xëy 8 heures, du wàcc 22 heures, 23 heures. Mais ak mbas mi, bu fekkee Macky Sall dafa génn benn décret ni couvre-feu day am à partir de 21 heures, tu es obligé nga wàcc ay 20 heures, xam nga, pour respecter, xam nga, lu fi teg quoi, loolu la.
Du yàq dara ci sa liggéey?
Mais si, dina si yàq tuuti quoi, mais grave, loolu dañ koy gérer, dañuy xam ne ndogalu borom bi la rek quoi. Borom bi moom lu mu teg kenn mënu si dara, franchement parler. Xam nga, affaire bi mu ngi bëgg a yàgg. Booy seet, mois de février passé la woon, ba léegi ñu ngi duggaat si mois de février. Xam nga, ñu ngi si janvier, février, presque un an ñu mën ko gérer. Parce que xam nga, dafa nekk loo xam ne aussi, gis nga, Yàlla, Yàlla du juum, lu mu def rek loolu la quoi. Te ñun doomu aadama yi aussi, ñun ñoo mën a gëm Yàlla. Yàlla dañ koy gëm, jiital ko. Lu mën a am rek ñu xam ne Yàlla moo ko dogal loolu noonu quoi, mais du leneen. Adduna amul solo quoi. Lu ñuy wax ni ñoom ñoo dem si mbas mi aussi, di leen.